Fekk néegi mbaaw meng meng yoo figee.
Borom Bawol Production, xaritu amateur yi, le roi du stadium Iba Mar Diop, Assane Ndiaye mi nga xam ne saa yu xewlee amateur yi kontaan, ki nga xam ne dootul xëccoo kenn stadium Iba Mar, moo woote le dimanche 22 mai ci stadium bi. Ma ne kon gars yi, xàlle leen, borom stade bi ñëw na, mu ñëw ci troisième édition drapeau Bassirou Ka, responsable politique APR bi fare ci commune bu Tivaouane Peulh, nga xam ne li ko dale ci ñàkku rab Tivaouane Peulh wala département bu Kër Massar yépp xam nañu njariñam, muy borom mouvement BAS, muy directeur général Touba Madinatul Njurub immobilier, muy borom terrain yi, borom social yi, doomu Tivaouane Peulh bi, taalibe Serigne Sali bi, doomu Tivaouane Peulh bi nga xam ne faj aajo moo ci gën a gaaw, moom la Assane Ndiaye fas yéene delloo njukkal le 22 mai ci Iba Mar. Grand combat mu indil ñu Youssou Ndour bi école de lutte Balla Gaye, mu fas yéene jàkkaarloog Mbaye Diouf bu Bawol, muy combat jeunesse ak expérience, muy combat bi amateur yépp di xaar. Deuxième grand combat mooy dox ci diggante Cheikh Super Diamono ak Boy Sey numéro 2 bu Kër Massar, muy première édition drapeau Las Badiane, président mouvement jëm kanam, ki mën a làng ak mag ñi, def ak ndaw ñi, jëmm ji nga xam ne génération bu mu dem nga ne ca la bokk, nekk doom ju Grand Yoff di tiitaro. Troisième grand combat mu ne diggante góor gi étudiant ak carrière lay doon, muy drapeau grand marabout Sa Touba, doomu ndeyu Modou Xariñ Lo, muy sëriñ bi nga xam ne ku mu àndal nga doon roi, ku boof ci keppaaram jariñu mu.
Jaajëfal leen bu baax a baax internet yi, di am contentement waaye mbégte indi leen li gën a fës ci xibaaru làmb. Ci noonu nag damay nuyu ki ma feggool di Mbaye Babacar borom Jurbel, laaj kon moom yéen wala moom fanaan wala noo xëyee lu ñuy wax.
Waaw, noo fanaane la ñuy wax.
Moo dégg ma olof.
Ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax, di la ziar, di la ñaanal jàmm ak salaam, di nuyu suñu mbokk internet yépp ñuy topp ci biir réew mi ak bitim réew, di leen ñaanal bu baax a baax tawféex yu yaatu.
Noo fanaane.
Waaye yow tamit di la ziar. Tey moom da ngaa ñëw ñuul kukk noir, xaw ma fan lan ngay waajal ak fan nga jëm.
Faama laay jàppale. Faama daa am dëj.
Mel ni ku bëgg a dem foofu, mel ni ku bëgg a dem foofu ma ñem wut a wax.
Daa am dëj, moom laay jàppale fu mu nekk nii. Waaw, man damay laaj devant tous les internautes, yow Mbaye Babacar, yow est-ce que man xam nga ne Mbàkke laa sant? Loo yow joxoo ma cër.
Mbàkke. Da leen di nax, santul Mbàkke, Jóob la sant. Ndey Mbàkke Jóob, turandoom moo sant Mbàkke. Baal si na nga mel sant Mbàkke di xeesal.
Sama pérégu la dënd ci digg plateau bi, loolu rafet na.
Non, loolu TikTok laa ko jëmee ci kanam tuuti, xaar leen ma TikTok, maa ngi koy andi léegi.
Ay ca noonu laay defe ne saraax ci journal suñu làmb. Moom nag ba mu xëyee, kan la xëyee? Di Baye Mandione. Baye Mandione nag moom ménagère am ma nga mer ba futt, waaye di fasal na xaram bu baax a baax ginnaaw ba ñu tëyee li nga xam te mooy reliquat ak licence am par le CNG, Mbaye Babacar.
Waaw, loolu la suñu làmb xëy yëgle tey, mais li ki nga xamante ne bii moom mooy manageru Baye Mandione ba léegi nee na jotul benn notification bu jógee ci CNG jëm si moom. Mais li ñu mën a jàpp daal mooy licence mbërëm téye nañ ko, reliquat mbërëm tamit téye nañ ko. Loolu doxoon ci combat bi amoon ci digganteem ak Zarko, nga xamante ne bii CNG jàpp nañ ne ay incident amoon na ci stade bi, ñu tudd ci ña nga xamante ne bii jege nañu champion bi di Baye Mandione.
Baye Mandione. Kon li ci kanam du raw a gën, dinañ ci xam lu gën a leer.
Ñu yónni yàgg rek, xam ne yàgg yàgg bàyyiwul dara.
Ay waaye yàgg nag yónnee na fi bii yoon, ndax ki nga xam ne mooy Moussa Ndoye, ñi ne Guy gi, Diène Kaïré, Lac Rose, quatre adversaires yi nga xamante ni nag moom moo gën a yomb Zarko, Mbaye Babacar.
Waaw, Zarko moom nee na pare na pour bëree ak ñeent ñooñu nga xamante ne bii tudd nga leen, di ay champion yi nga xamante ne bii macha allah ci làmb ji lañu bokk. Gannaaw ba mu bëree ak ki nga xamante ne bii moom mooy Baye Mandione, daan ko ba pare, nee na fi mu toll nii moom pare na pour jàkkaarloog ñooñu, jëflanteeg ñoom. Ñu dul ñooñu sax moom nee na pare na ngir bëree ak ñoom. Tudd na ci sax ba tudd Eumeu Sène.
Moom dafa bëgg Eumeu Sène, moom nee na maanaam la loolu daal la bëgg fu mu nekk nii jommal leen.
Waaw, ponkal yi la soxla.
Ca noonu nag ba léegi Zarko, waaye Zarko sama ci journal yi de, Zarko, Guy gi, Ama Baldé ak Tyson ak Tapha Tine, autant pour moi. Kii di Gaston Mbengue rek nee na moom nekkul ci yooyu le combat, Mbaye Babacar.
Waa suñu làmb ñoo ko woo téléphone démb laaj ko, mu ne sama calendrier wax dëgg yàlla li ma sex sàqamee guma ko, waxuma laa di ci dolli leneen, nañu bàyyi ba ma sàqami li ma sex ba noppi soog cee dolli leneen, ndax franchement sama calendrier chargé na fii ba 2023. Kon mbër yooyu ñuy tudd muy ay tafaati nag ay yooyu, nee na moom nekkul ci yooyu combat. Li nekk ci kanamam mooy combat yi nga xamante ne bii taxawal na leen, naka lay def ba affiche yooyu ñu bëre ba noppi mu soogaa xool leneen.
Ayca loolu leer na, waaye face à Boy Jaxaaw le 29 mai, Ousmane Gandigal nag contre tout, waaye ca Thiès la.
Ousmane Gandigal di champion ba nga xamante ne bii mën nañoo wax ne champion yu mag ya nekk Thiès yépp daan na leen wala bëre na ak ñoom, war a bëre nag incha allah foofu ca Thiès moom ak Boy Jaxaaw. Sidi Jaxate moo tëgg boobu combat.
Jaxate ka ba yéer.
Jaxate Kaba Yéeri sama xarit ba, maa ngi koy nuyu de passage, di ko bégee bu baax a baax. Sidi Jaxate nit ku baax la, yàlla na jàmmam yàgg. Moo tëgg boobu le combat. Ousmane Gandigal nag di mbër ba nga xamante ne bii wax dëgg yàlla yàgg na ci làmb bi. Xaw a am retard moom moo tax mu nekk fi mu nekk nii. Mais incha allah Boy Jaxaaw la war a bëreel. Boy Jaxaaw di jeune espoir ba nga xamante ne bii nag étoile montante la. Mi ngi yéeg, ñoom ñaar ñu war a jëflante incha allah foofu ca Thiès.
Ay ka bëgg a yéeg nag di doomu dangu, ginnaaw ba ñu nee daan na Jordan, moom nag ki mu bëgg nag mooy Zarko daal di def final boobule mbay ba.
Nee na ñoom ñaar dañoo war a bëri final bi ndax moom nee na daan na doomu dàngu ba Zarko daan na Baye Mandione. Kon final bi ñoom ñaar la, doomu dàngu ak ki nga xamante ne bii mooy Zarko.
Mooy Zarko.
Ñoom ñaar ñoo war a finalu bëre combat boobu nga xamante ne bii nee na amateur yi ñoom ñoo ko bëgg te dañ leen a war a boole ñu jëflante. Doomu dàngu nag wax dëgg yàlla di mbër ma nga xamante ne bii nee na li mu bëre ak Jordan amut lenn lu mu ciy rëccu ndax moom moo jël responsabilité ne du xeex. Parce que gis na ne ay combat yu bëri da doon ñëw andi li nga xamante ne bii moom mooy xeex, jëlee ci la nga xamante ne bii du ko neex. Mais cette fois-ci dafa ñëw ne du ma xeex, damay jàpp bëre bëre bi daan daan bi dem ñibbi.
Ay sax ba léegi ka jàpp nag bëre bëre bi waaye daan daan bi di général Malika, 6 galas gagné, 10 finales disputées. Général Malika nag revient en puissance, Mbaye Babacar.
Waaw, gannaaw ba mu ñëwaatee ci li nga xamante ne bii moom mooy làmb ji, amoon combat ak Fils de Balla su ma juumul, combat ba mujjul am. Mais bi mu ñëwaatee ci li nga xamante ne bii mooy surtout lutte simple bi, am na 10 final, jël ci li nga xamante ne bii moom mooy juróom-benni gala. Wax dëgg yàlla ñu gis Passy la mujjee jël fa benn oto, jóge fa ñëw Iba Mar Diop jël fa li nga xamante ne bii mooy gala de lutte bi ancien gloire yi tëggoon. Kon daal mën na noo jàpp ne général Malika macha allah fi mu toll nii moteur bi mu ngi, waaw, mu ngi tàng.
Tàq la. Mbay, lu tax yow nga bëgg rafetal, yow nga bëgg affaire Zé?
Waaw, mais xam nga àdduna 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 lépp rafetal la, àdduna lépp rafetal la.
Ñaan Fils de Balla moo ko daan, mais nga naan Fils de Balla amul xol, am na dañ koo daan. Ay ca Zé dama koy nuyu baax a baax, naa ko beneen 15 bu ñëwee rek ma koy jox ma dawalal la ko. Ca doon nag Pape Alioune Mbaye, moom nag ca Walf TV lay yëngoo. La muy xam ne combat buy dox ci diggante Youssou Ndour ak Mbaye Diouf, combat bi nga xam ne Bawol production moo taxawal di Assane Ndiaye. Moom nag lam ci xam ñoom ñaar ku ci nekk 50-50 par égal la ñuy demee.
Waaw, par égal loolu la wax. Nee na ñoom ñaar ku ci nekk am na 50-50, mais nee na nag Mbaye Diouf mbër la ma nga xamante ne bii bëri na ak ay champion, ñu mën ci jàpp ki nga xamante ne moom mooy Souley Doob ak yeneen champion yu mag ak am seen yu nekk ci làmb ji.
Eumeu Sène.
Mais loolu taxul kii nga xamante ne bii mooy Youssou Ndour bàyyi ko xel. Youssou Ndour nee na man sama yoon nekkul ci ñi nga bëreel, ñi nga bëreelul, man daal yow laa amal li nga xamante ne bii moom mooy contrat, yow laa war a jëflante te incha allah le 22 arbitre bu soufflé di nga xam ne lépp dëgg la.
Combat bi amee fee ca Iba Mar daal di koy parrainé kii nga xamante ne nii mooy ka borom ka.
Ka ka
Koo koy non bàyyi ma ne ka rek ah borom Tiwaawoon pël di ko nuyu bu baax a baax, waaye ki bëgg combat
kan mooy ka? Na leer. Kan mooy ka?
Serigne Ndiaye.
Kan mooy ka?
Ah kade mooy borom kër yu baax yi, moom moo dagg rek teere day dagg rek jox.
Eh ka daggal ñu ci kër yi gaaw, man moom mu gaaw laa bëgg.
Daggal boo daggalee ju bëri daan daggal reporter yi. Ca noonu nag damay dugg ci nga xam ne mooy Serigne Ndiaye numéro 2. Serigne Ndiaye numéro 2 ba ñuy bëgg combat ki nga xam te ne mooy jo doomu dangu ak Zarko, moom nag moom ka muy defee nag di doomu dangu, Mbaye Babacar.
Ah, avant arbitre di souffler, doomu dàngu ak Jordan da jël ndënd sàmpal leen ñoom ñaar, ne ñoom ñaar ku ci daan soxla na la, ndax nee na ñooñu ñooy samay nattaango.
Bëgg na.
Xam nga combat booy tëgg combat da ngay tëgg combat ba nga xamante ne bii ñoom ñaar bu ñu taxawee di lewaatoo, lewaatoo bi day rafet. Waaw, mais kii su gàttee, kii su njoolee, kii gàtt mel ni man.
Mel ni faama ak yow.
Waaw, da lewaatoo bi du rafet. Sama benn xarit bu nekk Jurbel moo koy wax, Issa le fou de Jordan. Nee na combat li ci dàq mooy tëgg ñaari mbër ya nga xamante ne bii lewaatoo bi day rafet. Te jaay da am naa yaakaar ne doomu dàngu Serigne Ndiaye lewaatoo bu rafet la. Jordan Serigne Ndiaye lewaatoo bu rafet la. Serigne Ndiaye loolu moo tax mu ne ñooñu ñooy samay naataango te ñooñu laa war a jëflanteel.
Ñu ñëw ay morom. Ayca dañuy daal dugg fa parcelle nag fekk fa roi des arènes di Modou Lo. Modou Lo ak Papa Sow nag ñu ngi leen di xaarandi ca combat bay am le 22 mai diggante ki nga xamante ni mooy Youssou Ndour ak Mbaye Diouf.
Li waral loolu mooy seen xarit la ñu tuddee làmb ja saa Touba, ñu war koo dar si.
Na ñoom neen joxe nañ rendez-vous incha allah le 22 Iba Mar Diop ci combat boobu nga xamante ne bii moo fa war a am. Ñu war faa gis roi des arènes nag.
Mbay ko naa xam saa Tuuba mooy ka noonu lañ tuddee làmb ji.
Sa Touba mooy ka ah la ilaha illallah.
Defal naa rek bu ma suufu nag ay ca di yëpp.
Sa Touba ah non, man dama koy gis nii rek ñu koy waxal ay xeeti baax baaxam ak yooyu.
Jawrin la jawrin fii ak fële.
Ah, yàlla na ko yàlla dolli jàmm. Ay ca Sa Touba, Modou Lo ak Papa Sow ne nan dana ñëw dar la ci làmb ji.
Incha allah. Waaye que ni jëm nag mooy Buur Siin. Buur Siin nag moo daat ki nga xam te ne mooy Saalum Saalum ca Reefan. Lamb boobu nag loolu wala wulli jaan moo ko daal taxawal ca dëkk ba.
Kan?
Liiru jaan ah wulli. Ay war kañ laa lay bàyyi ñaan ñooñu. Wulli moo ko taxawal, wulli
Wulli moo ko tëggoon.
moo ko tëggoon.
Waaw.
Mbay baaw nag wuy ma xam nga li may wax nag bàyyi gees nii wulli moo tëggoon combat boobu. Nañ dem.
Waaw, mu nekkoon fële ca Réfane, nekkoon làmb ju neex ja nga xamante ne bii semi nocturne la woon. Booy xool ay 21 heures jëm 23 heures la ñu bëri. Mais mu nekk làmb ju neex ja nga xamante ne bii doomu dëkk ba moo ko tëgg, wulli tëggal ko waa dëkk ba, macha allah, waa dëkk ba yépp génn. Ki nga xamante ne bii moom mooy Saloum Saloum ñu daan ko fa. Suñu làmb nag nee na Saloum Saloum daf doon def retour, mais mën nañ jàpp ne retour bi mu def daf ko raté.
Mbaa dellu si waat dafa xaw a demee ko de.
Waaw, dafa xaw a gàllu góose.
Eumeu Sène junior nag moom ba mu jógee ci ki nga xamante ne nii mooy ca Diourbel ka muy défier nag di Baye Mandione ak Zarko Mbaye Babacar.
Kalmu Ndour ñu naan ko Grand Mbagnick la mujj bëreel daan ko. Nee na nag fi mu toll nii moom nee na avant arbitre di souffler sax moom la sampal ndënd moom tamit ñaari mbër yooyu nga xamante ne bii Baye Mandione ak Zarko, nee na ku ci pare rek bëgg naa bëre ak yow, parce que nee na saison bi passé bëre, saison bii bëre na ci, te it nee na dafa war a bërewaat, xele la ay combat am warta sorante.
Baye Mandione ak Zarko. Ka sorante nag dik nga xamante ni mooy Jordan, retour raté de Jordan Mbaye Babacar.
Waaw, noonu la ko suñu làmb bindee, retour raté de Jordan, maanaam dellu su waatam ci làmb daf ko échappé gannaaw ba ko doomu dàngu daanee, mu am ci lu ko metti lool nag. Wante su ma juumul mel na ni mu ngi contesté li nga xamante ni bii moom mooy
Victoire.
jël bin ko daan, ndax nee na dugal na recours te mi ngi xaar waa CNG tracé mu xam mu am mu xaar mu xaar lan lay am.
Xanaa journée boobu moom ñaari combat yi xanaa dafa am recours.
Waaw, Baye Mandione je pense bien que def na recours, ki nga xamante ne bii mooy Jordan tamit def na recours.
Def na recours.
Booy xool ñaari combat yooyu nag ni jël yi demee dañoo xaw a nuroo.
Dañoo xaw a semblable, xaw a nduróo.
Waaw, dañoo xaw a nuroo.
Quatre appuis la wala.
Waaw, man xaw ma lu mu doon dugal.
Mbaye nee na du wax kenn du ko dëggal waaye Obali nag vainqueur à Sumbel Mbaye Babacar ay ca tojal ñu loolu.
Waaw, Sumbel la dem toj làmb ja, bëre bëre ba jël drapeau ba àndi ko. Loolu nag mi ngi amoon foofu ca Sumbel, amoon ñeenti fan nag, ñeenti fan la làmb jooju amoon, di làmb ja nga xamante ne bii làmb ju neex la woon, le 13, le 14, le 15 ak le 16 la amoon. Foofu ca Sumbel, bu Njaay Obali, l'enfant chéri de Diofior, moom moo fa daan ki nga xamante ne bii moom mooy, su ma juumul, Njool la fa daan, jël li nga xamante ne bii moom mooy drapeau ba foofu ca Sumbel.
Waaye di ko félicité bu baax moom doomu parcelle boobu noonu.
Njool bu Joal la fa daan. Waaw.
Ay ca loolu moo nekkoon li gën a fas xibaaru la Mbaye Babacar looy tàggatoo
Xanaa jaajëfal ñëpp, ñaanal leen jàmm ak salaam, rawatina suñu mbokk internet yi nga xamante ne bii nag heure bu ñu xëyee dañuy xaar suñu revue de l'arène bi ñuy amal fii ci Leewtoo TV. Amuñu seen pay. Di leen ñaanal jàmm bu baax, di leen wax yokk leen abonné yi, tey commentaire, tey laal j'aime, muy gën a neex fii ci Leewtoo TV.
Déedéet ñoo tax ñu fi nekk.
Làmb kese, làmb dong, làmb képp, 100% làmb. Lépp loo leen soxla ci wàllu làmb fii rek la. Yàlla na seen jàmm yàgg, ba suba ak jàmm.
Ayca du ma ci teg dara, damay sant di gërëm sama caméra woman bi Fama Dram, béggee bu baax équipe bu Leewtoo TV ah commencement ba fin, diggante ca bopp ba di Pape Thialis Faye ba ci suufa suuf. Daje ëllëg incha allah ci Leewtoo TV, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen.
Sekk sekk néegi mbaaw meng meng yoo fige. Samba yaa nga doole
Borom Bawol Xaritu amateur yi, le roi di stadium Iba Mar Diop, Assane Ndiaye mi nga xam ne saa yu xewlee amateur yi kontaan, ki nga xam ne dootul xëccoo kenn stadium Iba Mar, moo woote le dimanche 22 mai ci stadium bi. Ma ne kon gars yi, xàlle leen, borom stade bi ñëw na. Mu ñëw ci troisième édition drapeau Bassirou Ka, responsable politique APR bi fare ci commune bu Tivaouane Peulh, nga xam ne li ko dale ci ñàkku rab Tivaouane Peulh wala département bu Kër Massar yépp xam nañu njariñam, muy borom mouvement BAS, muy directeur général Touba Madinatul Njurub immobilier, muy borom terrain yi, borom social yi, doomu Tivaouane Peulh bi, taalibe Serigne Sali bi, doomu Tivaouane Peulh bi nga xam ne faj aajo moo ci gën a gaaw, moom la Assane Ndiaye fas yéene delloo njukkal le 22 mai ci Iba Mar. Grand combat mu indil ñu Youssou Ndour bi école de lutte Balla Gaye, mu fas yéene jàkkaarloog Mbaye Diouf bu Bawol, muy combat jeunesse ak expérience, muy combat bi amateur yépp di xaar. Deuxième grand combat mooy dox ci diggante Cheikh Super Diamono ak Boy Sey numéro 2 bu Kër Massar, muy première édition drapeau Las Badiane, président mouvement jëm kanam, ki mën a làng ak mag ñi, def ak ndaw ñi, jëmm ji nga xam ne génération bu mu dem nga ne ca la bokk, nekk doom ju Grand Yoff di tiitaro. Troisième grand combat mu ne diggante góor gi étudiant ak carrière lay doon, muy drapeau grand marabout Sa Touba, doomu ndeyu Modou Xariñ Lo, muy sëriñ bi nga xam ne ku mu àndal nga doon roi, ku boof ci keppaaram jariñu mu.